La ilaha illallah, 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 la ilaha.
Illallah, la ilaha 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 illallah, la ilaha. Illallah, la ilaha. عليكم من كل قلب سلاما الفقر إلهي طول الليالي.
وعليكم من كل خير سلاما فقد إلهي طول الليالي.
وعليكم من كل خير سلاما فقلب إلهي طول الليالي.
وعليكم من كل خير سلاما فقد إلهي طول الليالي.
الذكر
الأحباب
ونبالي مغروب تحميل ذا البلبال.
وعليكم من كل خير سلاما فقد إلهي طول الليالي.
فاشتياقي إليهم وغربوا بين أغرى الجفون بتهمالي.
وعليكم بكل خير سلاما فقد إلهي طول الليالي.
وأنا سهران الورى أزليا ورياق من البقاء الأوالي.
وعليكم بكل خير سلاما فقد إلهي طول الليالي.
وأنا سهران الورى أزليا والرياق من البقاء الأوالي.
وعليكم بكل خير سلاما فقد إلهي طول الليالي.
فتنتني
تلك البقاع وأجاب
فكرتي قوس البقاع مرسالي.
وعليكم بكل خير سلاما فقد إلهي طول الليالي.
في فكر ما الأمين ولا
أخذ عند
ذاك المجال.
وعليكم بكل خير سلاما فقد إلهي طول الليالي.
خلدني بمدحه
وانشره
نشر المدح الأمين نشر
وعليكم بكل خير سلاما لبغى الغير طول الليالي.
خلدني بمدى
بعقولنا تزدري في البهائنا
ملالي.
وعليكم بكل خير سلاما لبغى الغير طول الليالي.
كيف مدي لمن قديم
مثره
جبرائيل الأمين طول الليالي.
وعليكم بكل خير سلاما يا ربي أين الله لا إله إلا الله.
الله
لا إله إلا الله يا ربي أين الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله ربي أين الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله ربي أين الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله أين الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله أين الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله فرحاتي أين الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
ورضي الله رضوان الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara Xadimu Salaam Cheikh Moustapha Ousseynou Aboubacar Abdoulaye Niass. Ñu ngi leen nuyoo yéen mbooloo zahir bi, noonu lañ nuyoo mbooloo baatin bi. Bésu tay bii nag bésu jaayante la. Sëriñ bi jàngal nañu ne taalibe waxtu bu nekk war naa jaayante ak sëriñam, waaye war naa ziyaara sëriñam ci lu dul waxtu, ci lu dul bés, ci lu dul weer. Muhammad, loolu sëriñ bi jàngale, moom dégg na loolu. Bésu tey bi nag bésu jaayante la, waaye jaayante ci kan? Al aarif billahi ayatillahi, ki nga xam ne Baay moom la waxoon wax ju rëy jooju nga xam ne ba mu ko waxee ba léegi déggaatuñ keneen ku mu ko wax: aqastuhu arudduhu lil maktabi. Amul sikki ne Xadimu Salaam mii mooy Cheikh Ousseynou.
Niass.
Kon jaayante nañ ki jara jaayante. Mohamed, jaay ñëw nga jaayante ak sa sëriñ.
Ma axza walillahi ma axta. Ñi ngi jaale mbooleem lislaam bi ak mbooleem tarixa bi ak fayda bi, di jaale jullit yu góor yi ak yu jigéen yi ci perte bu mag bi nga xam ne ki dem lislaam lépp ñoo ko bokkoon. Cheikh Mariam moo nekkoon seetu mbooleem jigéeni Sénégal yi ci jamono yii. Jigéen ñu bari jàppoo woon nañu rek ne mooy daanaka Mariama mu njëkk ma.
Doon xoolee Cheikh Mariam amutoon frontière. Mboolem këru diine yi, Medina Gunaas, Tiwaawan, Tuuba, Medina Baay, fu nekk amu fa woon frontière. Ñëpp ñoo daan jëlee seen doom yi fa mu nekk di ko ko indil mu leen jàngal. Danaa dem këram léeg-léeg danga fay fekk ñu sant Si, ñu sant Mbàkke, ñu sant Aydara, ñëpp ko yaayoo woon. Loolu nag bëgg gi mu bëggoon alxuraan, fonkoon alxuraan, yëkkati woon alxuraan ba tuddee boppam xaadimatul quraan, maanaam mbindaanu alxuraan, moo ko may daraja boobu. Bés bii nag nga xam ne ci la Mohamed Ñoxoraan tànn muy ñëw pour beesalaat taalibeem, jaayantewaat ak Yàlla, ndax inna lazina yubaayixuunaka innama yubaayixuuna Allah yaddullaha fawqa aydihim laqad radiyallahu anil muminina is yubaayixuunaka taxta shajarati. Yàlla mu ngi wax yonent bi ne ko ñi nga xam ne ñoo ñëw di jaayante ak yow, jaayante wu ñoo ak yow, man Yàlla lañ jaayante. Kon Muhammad moom Yàlla la ñëw jaayanteel te jaayante nga ak ko am prix, jaayante nga ak koo xam ne ku am ay dollars yu bari la, am ay euro, am CFA yu bare bare bare, jaayante nga ak koo xam ne am na fanu gudd, am na kattan, jaayante nga ak koo xam ne am na jikko yu rafet a rafet. Yooyu yëpp Yàlla am na ko. Yaa ngi jaayante moom, Yàlla na la jëndal yaa rabbi, Yàlla na Yàlla jënd li ngay jaay, taalibe ngay jaay, Yàlla na Yàlla jënd ko. Yàlla waxaat na yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam, man Yàlla gërëm naa ñi nga xam ne ñi ngi ñëw di la di jaayante ak yow. Kon jaayante dafa am valeur lool. Man Yàlla gërëm naa ñi nga xam ne ñi ngi ñëw di jaayante. Taxawaayu Hudaybiya la jaayante googu amoon. Yonent bi dafa ànd ak 4000 ci taalibe mi, jóge Màkka ñëw Madina bëgg a aj. Waa Quraysh na ko doo fi ajee, déwén rek ngay ñëwaat. Mu siñanteeg ñoom pacte ne dina ñëw déwén. Saxaaba yi mer ñoom ñépp, ne ko sang bu tedd bi ñëw ba fii, def presque 400 kilomètres ak si fii, ñu ne du ziyaare xabru bi, du dem ci kaaba gi aj ko, dañuy génne suñ jaas yi ak suñ paaka yi dem xeex ak yéeféer yi, rey leen pour yonentu mën a ñëw aj néegu Yàlla bi. Yonentu bi ne leen bu kenn yëkkati jaas yi, bu kenn xeex, jàpp leen ngeen sangu, watu, armal te ngeen ñëw ñu delluwaat Madina. Saxaaba yi bañ na ñoom duñ ko def. Yonentu mer dugg ci biir tànt bi, ma nga fa fekk Ummu Salamata soxnaam, bokkoon na ci sunnaam, saa yu daan tukki dafay yóbbu kenn ci soxna yi. Keroog Ummu Salamata moo nekkoon ci tukki bi, mu dugg si ak bët yu xonq yi, mer. Yal nañu Yàlla musal ci meru yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax su meree rek Yàlla mer, te mer ak Yàlla moo raw sax ñu dugal nit ki safara. Adabullahi moo raw azabullahi. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu mer nag dugg ci biir néeg bi. Ummu Salamata ne ko sang bi lan la? Mu ne ko xanaa ñii ci biti saxaaba yi dama ragal sax Yàlla yóbbu leen safara léegi léegi, ndax xam nga moom moo nekkoon jëmmi sharia, lu mu wax rek loola daal di am, law qultuhu la wajabat, lu mu wax rek Yàlla daal di koy daganal ci saas rek. Yàlla wàcce aaya alquran, fal yaxzuri allazina yuxaalifuuna an amrihi aw tusibuhum fitnatun aw yusibuhum azabun alim. Nee leen ñoom, fal yaxzuri allazina xaalifuuna an amrihi tusibuhum musibatun aw yusibuhum azabun alimun. Waxal nit ñi ne leen bu ñu wuute, nañ moytu di wuute ak yonent bi. Waaw kay, nañ moytu di wuute ak yonent bi. Waaw, mu ne weex na nga ne déedéet dafa ñuul, mu ne dafa sedd nga ne déedéet dafa tàng, mu ne nañ dem nga ne déedéet nañ toog, mu ne jóg leen nga ne déedéet bu leen yëngatu. Mu ne na jullit yi di moytu di wuute ak moom. Heure bu ñu wuuteek moom ñaaray dal jullit ñi, Yàlla fitnaal leen fii ci àddina, wala boog mu mbugal leen yóbbu leen safara yomal xiyaam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mais kenn du wuuteeg yonent bi ba pare am jàmm, mënta nekk. Sooy wuuteeg moom rek fitna dal la fi, après nga dee dem àjjana, mais fitna gi moom foog nga jot ko fi.
Wala boog nga wuteeg moom fii, ñu bàyyi la ci sa jàmm, mais alaaxira moom ak safara directement. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax Cheikhu Tidiane wax ne alxayru kulluhu fi ittibaai sunna wa charru kulluhu fi muxaalafatiha. Topp am yiiw, am jàmm dëgg mooy nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu doon def nga def ko, lu mu bàyyi woon nga bakko. Mu ne loolu mooy yiiw, mooy jàmm. Mu ne lii lor nag ak mbonte mooy ngay wuuteeg yonent bi rek. Waaw, suñ ne yonent bi daf doon daawut lekk ba suur, yow ngay lekk ba sa biir bi fees rek. Suñ ne yonent daawut naan ba màndi, yow ngay naan di ba màndi. Suñ ne yonent bi bariwutoon wax, yow nga bari wax. Suñ ne yonent bi daawut saaga, yow ngay saaga nit ñi rek. Suñ ne yonent bi daawut xool nit ci bët, yow ngay fixé nit ñi rek. Waaw, luñ def rek ni li yonent la doon def rek, yow nga def contraire. Ñaar mooy am, Yàlla nañ ci Yàlla musal, mooy fitna gi wala mbugal gi. Lii nga def nag sunna la, mag ñi nii lañ ko daan defee. Tey toppandoo nga mag ñi ci loolu. Li nga def rëy na lool, mobiliser sa mbokk yépp ñu ñëw, jël alal gu bari def ko ba pare sóoraale ko ci lekk. Lekk dafa am solo ci Yàlla. Kulu washrabu, lekk leen naan leen, ndigalu Yàlla la. Yàlla sax wax ne mu ne bindut mbindeef mu dut lekk, waaw, bindu ko. Lekk dafa am solo ci yonent bi torop sallallahu alayhi wa sallam. Am na benn bés ñi ngi nettali ci xaddis ni dafa am benn waay bu ñëw ci moom, toog ak moom, ne ko yonent bi ñaanalal ñële ci jumaa ja, ndax ñoom day jaamu Yàlla rek lañ nekkee ci jumaa ji, ci ay naafila ak njàngam Alxuraan ak koor gu dul jeex. Daanaka tabaski ak korite rek lañ dul woor ak bésu àjjuma, mais bés yi ci des yépp dañuy woor. Ñaanal leen Yàlla. Te li ñuy jàng Alxuraan kenn xamul nu mu toll, ci jàkka ji daal lañ dëkk. Yonentu ne waaw, ñoom suñuy dog ku leen di may ñu lekk? Ñu ne ko diw ca buntu Madina moo leen di may. Mu ne kookoo leen gën fuuf, kookoo leen gën fuuf, su dee jullit la rek moo leen gën. Xanaa xamul leen ne nga jël benn dank ceeb dugal ko ci biiru jullit bu xiif moo gënal Yàlla nga tabaxal ko 1000 juma. Waxut 10 juma, te 10 juma ni mu seere, waxut 100 juma ji tabax 100 juma ni mu seere, waaye 1000 juma la wax, 1000 mosquée. Benn dank ceeb bi moo gënal Yàlla. Waaw, moo tax inna Allaha la yunzur ila ajsamikum wa ila amwalikum walakin yunzur ila xulubikum wa ila ahmalikum. Yàlla du xool alal yi, du xool jëmm yi ni mu rafete, mais xol yi lay xool ak jëf yi. Ndax suy fay moom du xool ndax yow yaay nijaay yonent wala déet. Mën na yóbbu sax papa yonent bi safara, def na ko, te kookoy deret bu foor bi. Waaw, donc ku yaakaar deret ak mbokkoo ne dana musal nit, da ngay nax sa bopp. Te sunnatullahi allati qad xalat min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdila. Ni mu defe démb lay defaat tey. Waaw, du ci seet dara, te du soppi tamit doxalinam. Kooku nag su fekkee ne wax na ne du xool jëmm yi, du xool alal yi, waaye mi ngi xool rek xol yi, li nekk ci biir xol yi ak jëf yi, su boobaa dafay ñëw ne jazaahum bi ma kaanu yaxmaluuna, dama leen di fay ca lañ jëf. Àddina nag bàyyi mu ne ñaara fi ne, seetaankat yi ak jëfkat yi. Mu ne seetaankat yi ñoom ñooy waxkat yi, duñ mën a wax, duñ mën a seetaan lu mooy jëfkat yi dañoo jëf ba pare. Mu ne jëfkat yi nag ñoom la Yàlla àndal, ndax li fi ne lépp ñoom ñoo ko fi def, waaye jëfkat yi mooy jéemkat yi. Nit mënul jëf, dafay jéem rek. Yéene bi nga am pour jëf, loolu rek nga am. Yéene boobu nag moom la Yàlla àggale, wala mu dëgëral ko, wala mu yombal ko. Waaye fii ku fiy def moo fi nekkul. Faalun lima yurid, Yàlla rek mooy def li ko neex. Donc soo defee dañ laa defloo. Ibn Ata Allah wax na wax bu yéeme, Cheikhu Tidiane bëggoon ko lool. Mawlana Cheikh Ibrahim fu mu toll da ko daan répété: iza arada Allahu an yuzhira fatlahu alayk xalaqa wa nasaba ilayk. Mu Ne Yàlla heure bu bëggee yëkkati la, feeñal xéewalam ak yiwam ci yow, dafay jëf-jëf ji ba pare tuddee la ko, askan la ko. Waaw, tey Yàlla dafa jëf-jëf ji ba pare bay xatu kii ba pare daal di koy tuddee Mouhamad Ñoxara, tuddee waale ko ñun ñëpp. Waaw, mi ngi wax ne ci man lay jaayante, waaye ñun ñëpp ñoo àndaw fi mu nekk nii di jaayante ci buntu jekk faas rafet kaala borom dënnu bu yaatu. Fi mu nii Mawlana Cheikh Ibrahim lañuy jaayanteel ñun ñëpp. Te yëg naa ne nangu na ko, yëg naa ne nangu na, ndax fi mu nekk nii moom Seyda Mariam mi génn àdduna bari démb, moom lépp lay yóbbaale. Waaw, lépp lay yóbbaale. Tey sax Yàlla dana baal mboolem jullit yépp ndax néew bi génn démb àdduna, parce que fi mu tolloon ci Alxuraan moo tax. Alxuraan soo ko xamee kéemtaan la, asamaan ak nit dem ca ba am ca daraja, nit ñu tuddee ko xaadimatul Quran. Lu nit ñi warlu, lu nit ñi mbébét, lu nit ñi yéene ci fan yi, Yàlla dana ko sottal. Soo matul ñi deeyaale sax, ñi dee démb ak tey, fii ak suula ñu ko, ñoom ñëpp dana leen yóbbaale àjjana. Tey buntu safara dafay tëj, démb ak tey ak ba bañ koy suul, buntu safara dafay tëj, mu dana gungewaale ñëpp. Am na ñoo xam ne Yàlla daf leen a rus ba duñ dee ci bés mu ñu leen di denc, Yàlla di ubbiwaale buntu safara, daf koy tëj bañ denc ñooñu ba pare ba mu jeex, ñu doog leen a. Te kii dem nii ci la bokk, jigéen la woon waaye góor la woon. Wan na mboolem jigéen yi nag pour ñu rëj lëj loo ak góor ñi. La leen bàyyi waxoon moom dëggal na ko. Yéen jigéen ñi na ngeen rëj rëjloo ak góor ñi. Yaa ayyuhal banaatu zahim na ila naylil hula ama bi afdanin fala. Yéen jigéen ñi na ngeen rëj rëjloo ak góor ñi ci daraja yi kawe yi, mooy naafila gu bari, mooy jikko yu rafet, mooy fonk say wayjur, mooy yar say doom, mooy njàng Alxuraan, mooy tudd Yàlla, mooy rafetal, mooy am xol bu rafet, cultiver jikko yu baax yi, makaarimul axlaaq yi nga xam ne yépp mi ngi dajale woon ci, dajoo woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Makaarumu axlu juudi fii kat jëmmaxat la ko bàyyi wax, mu ne ko mbooleem jikko yu rafet yi Yàlla dafa leen a dajale ci yow, ba soo jëloon jikko yu rafet yépp dajale leen jëm, ñu def ko jëmm muy dox, kooku mën nga ko wooyee Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo dajale woon mbooleem jikko yu rafet yi. Mohamed, sa mbokk yi ñu ngi lay gërëm, ñoom it ñu ngi lay sant, sa mbokk taalibe yi tamit même wax bi lañ wax. Yal na Yàlla lafal la cat ba nga continuer ci noonu. Yàlla bu la cat jàpp. Cat rek moo jara muslu. Nit danay baax, ñépp ne dafa baax, cat jàpp ko mu daal di jàdd. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Gis nañ ci yu baree bare yoo xam ne noonu la. Na nga bañ a gis sa bopp ci mbir yi rek. Fii ak yaa ngi jàpp ne dafa am kuy def ci yow, di wax ci yow, yow mënoo dara, xamoo dara, amoo dara, dafay continuer. Mais heure boo demee ba ne man la rek, mu wan la ne du yow. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla di ñu wan ne du yow. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci loolu. Fekk na dëggantaan du ñun sax, ndax koo xam ne bi ngay ñëw indi woo dara, sooy dem doo yóbbu dara, kooku su waxee ne am naa wala mën naa wala xam naa, dafay nax boppam rek. Waaye bi ngay ñëw da ngaa tàllal say loxo, yuuxu, jooy ne yoroo dara. Sooy dem da ngay yuuxuwaat, ñu gungewaat la. Doo mën sax suul sa bopp, foog mu suul la. Jullee sa bopp sax doo ko mën, dañ lay jullee. Sang sa bopp doo ko mën, dañ lay sangee, defar la, dugal la ci biir pax mi. Kooku su jàppee ne dafa war a rëy ba du fàttaliku Yàlla, am juum na, nax na boppam. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci loolu. Na Yàlla barkeel, na Yàlla yokk teraanga bi, Yàlla na Yàlla yokk say yéene ak say mbébét, ànd gi nga ànd ak say xarit ak say mbokk. Yàlla na Yàlla barkeel ko, barkeel sa liggéey, sàmm sa njaboot, teg la ci loxo Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, bi nga mën a àggale sa yéene yépp yi nga yor. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.